Te Maysa Thiam nga xamante ni moom mooy Moussa Dieng mi fekkee na lu bëri, ndax yenn saa li am solo mooy Moussa dañuy waxtaan yenn saa WhatsApp, mu ne Babacar fàttewu ma de, ba may ñëw Arcos Guédiawaye yéen a ma dalal. Nit ku baax noonu lay mel. Te avant muy ñëw fekk nañu fa ñu ànd ak suñu papa ji di Seex. Seex guddil nañu, bëccëgal nañu, jàngal nañu, yar nañu, wax nañu dëgg, duñu fen. Ñeme na loo xamante ni liggéey bu métti la bu baax a baax. Ba pare mu teg ñu ci yoon boo xam ne dara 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 amul caaxaan ci théâtre. Naxuñu, naxaanuñu, xam na fu ñuy teg suñu tànk, xam na lan ak lan lañ ne boo leen fi jaaree mën ngeen am dara ci métier bi. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla na gudd fan bu baax a baax a baax, bañ dem bay jël billet màkk di ko jox. Man lu ma ko defalul ci kaw suuf rek dama ko amul, parce que sama papa xaqan la, nëbbuma ko benn yoon, ndax sama famille yëpp xam nañ ne sama taaw bu góor turu Cheikh Mbacke Niass la, sama taaw bu jigéen turu Sali Samb bii la. Théâtre moo ñu boole. Am naa deret, am naa famille, am naa ñu ma bokkal. Ñiy ñëw sama kër xam nañ ne am naa ay mbokk, waaye damaa am ay mbokk yoo xamante ni dañ maa jaral lu ne ci àdduna, parce que ñoo bokk métier. Fu mu méttee avant ñuy gis samay famille, ñoom laay njëkk a gis. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di nuyu Njool la ma ko waxoon keroog rek, kii toog sol tiset bii.
Njool, jugal taxaw.
Ba muy métti.
Jugal, jugal.
Billaahi wallaahi.
Jugal, xale yi dañ la bëgg gis. Tàccu leen ko, Njool a ngi noonu. May leen ko loxo bu baax a ngi noonu.
Programme da daan am, ma war a dem, damay woo Babacar kaay, ma ñëw mu ubbi almuwaaram. Jamono yooyu mu ngi doog a commencé sax di kon Babacar xoolal fii loo bëgg nga jël, nga sañse boole kook ay cuus. Su ma génnee mu yëkkati 5000 wala dara ne ma defal sa poos, boo demee mu nekk sa sac. Moo tax grand yi aw ma seen fay.
Ndeysaan, da ngaa baax rek.
Barki Seydina Muhammad, lu ma am rek war naa leen ko delloowee njukkal.
Bul jooy, garaaw, bul jooy.
Kon maa ngi leen di sant bu baax ñoom tamit, di leen gërëma. Gannaaw loolu tamit may sant ki nga xamante ni mooy sama papa Ngañ. Ma bëgg Moussa Dieng kii.
Sunu papa Ngañ.
Ngeen tàccul ma ko moom tamit bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay siyaare, jox sa wàccuwaay.
Moussa.
Waaw.
Kii bëgg naa ngeen xamanteeg moom.
Am na ba pare di.
Wallahi azim.
Ndeysaan.
Gis ngeen yéen wa Géejawaay ni ngeen amee Aline Sow.
Nga ni.
Man noonu Aline Sall.
Sall.
Aline Sall.
Waaw.
Man noonu laa amee Aline Sall.
Li tax kay yow na moo dara.
Dara namu ma ko ci kaw suuf.
Waay waay, tàccu leen loolu bu baax waay. Barki yeneen.
Parce que kii lu ma xewle suba ba ngoon, su ma nekkoo sama téléphone kar papa nangam laa xewle, daan ma baax na. Gis nga su tibbee su nee lii, man damay bëgg a dagg paas dem France ñëwaat toog. Déggoo ma de, du xool. Te billaahi wallaahi, Yàlla suñ borom rek moo tax may wax. Dafa fees dell, te foo ko fekk mën na jël bal di foog yow, sol tisetam ànd ak yow. Soo waxee mu ne alal du yëg-yëg. Di sant tamit bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama yaay jatu mère bi. Biñ commencé liggéey mën naa ne mën na 3 ans wala 2 ans, mais billaahi comme ku ma jur ci biiram. Barke alxuraan. Li gën a neex mooy nit ku lay woo ci biir néegam naan la nii laa bëgg ngay doxalee, nii laa bëgg ngay doxalee, bul def lii. Soo meree sax ba ma leer na mer naa, su ma ñëwee ne ko am naa lu ma métti, damay def nangam, mu ne ma loolu dafa ñaaw, soo ko defee nit ñi sikk la. Nit da nga koy jàpp sa jikko bañ ko jàppee jikkoom. Kon sama yaay bëgg naa tamit ngeen tàccul ma ko, Yàlla kattanal ko, dooleel ko moom tamit bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp nag, bàyyuma kenn. Di sant ñi nga xamante ni tamit ne ñoom ñoo taaral bis bi, muy hôtesse yëpp. Doo koy wax képp ku sol tiset tey nga xamante ni dañuy rendre hommage Yacine ak Khadim Samb ak ki nga xamante ni ne mooy yaa Anta Ndiaye. Te bi ñuy envoyé, wallahi xamu woon photo yi. Ño ñett yooyu laa envoyé. Ndeke photo yi ba ma koy envoyé, sama photo yaay damaa la ne. Te sama deuxième yaay ngi nii jàkkaarloo moom, ñaar ñi dend, muy Anta ak Khady Faye.
Oh.
Kon li may wax rek mooy di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ngeen ñaanal ñu bu baax, Yàlla may ñu jàmm ak tawféex. Mënumaa wax nag ba mu jeex te santuma waa Gap Production, ñi nga xamante ni mooy waa Lang TV ak waa Al Amin TV.
Tàccu leen loolu.
Parce que man Yàlla damaa nattoo xaw ma tricher, te du ma fëkk jëf, te damaa direct, te neexuma àndal ndax damaa naqari direct, te damaa ñeme, te damaa am fit, Te boo ma naree xaqatal, dama lay fël nga jàll, ma dox sama yoon. Barke Cheikhul Khadim. Du xaalis, du siiw, du star, du wanewu, du sagu, di tiitaru. Ndax avant ma leen di xam laa gënoon siiw, laa gënoon am succès, laa gënoon am leneen. Ndax ñoom am na lu ma dëxëñ ndax ñoom. Kon sant naa leen baax, gërëm naa leen. Te ñu xam ne li may wax nii ñu dégg ko. Toppewu ma leen xaalis, toppewu ma leen gis-gis, toppewu ma leen succès, toppewu ma leen dara. Dama leen topp ñu ànd di liggéey te Yàlla suñu borom rekk tax.
Yàlla baax na.
Li ma leen yéene nag maa ko xam, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke yeneen bi. Su dee safaan, Yàlla na këpp sama kaw. Su dee lu baax, Yàlla na ngeen si jot, ma siy doog a jot. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp ku nekk ci kër ga tamit, ci label ba, maa ngi lay sant. Di ko commencé si maire bi nga xamante ni mooy maire Mbaye ba si suuf, waaye sama séddoo sama lépp di ko jox nuyoo bi mu séddale ma ci kër gi, di Ummi Mbay, ndax ragal féete day xañe wërsëg.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk internetu Langue TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Tey nag ku gis suñ taxawaay fii si Diamaguène Sicap Mbao, da ngay xam ne tey ndaanaan bay xewle. Ndaanaan bi nag suñ ko waxee, suñ xel xel dem di ci Babacar Ndiaye, moom mi nga xamante ne moom moo jiitee troupe bii di Gëm sa bopp bu Diamaguène. Tey nag ñu toll suñu huitième édition. Huitième édition nag, ko ko wax nag mooy yàgg na kaa féetee. Ñu ngi jégalu nag ci at yi nga xamante ne amul. Ah, ku ne xam ne ni corona bi moo fi jaar, moo taxoon 2 at yi jàll yëpp defuñu ko. Ren ñu fas yéene ko def, mu tombek le 1er janvier 2022. Ñu ci sargal nag ñi nga xamante ni suñuy mbokk yi ñu nekkoon ci ñun la ak suñu yaay yi nga xamante ni dañoo dëddu. Ku ci mel ni suñu yaay ji ni ñu sol muy mère Khady Ndiaye, mère Khady Faye ak Yacine Sow ak Khadim ak suñu yaay Anta Boy. Kon tey jii nii ñu ngi fii si Diamaguène, comme nu ma leen ko waxee. Tey nag ñu fas yéene fee amal benn spécial théâtral. Spectacle théâtral nag, ku ko wax nag lu ne di nga ko ci gis, di nga ci gis kaf, di nga ci gis foo, di nga ci gis ree, dina am ay lépp. Tey daal ñu ngi fii si Diamaguène. Damaa bëgg nag sama caméraman nga topp ma si biir, moo wan la li fi xew. Bu ko defee nga xam ne tey théâtre moo xewle, te théâtre bu xewlee dinañ xam ne tey dinañ gis la tey loo xamante ni daawuñu ko gis. Kon tey dinañ gis lu neex a neex a neex. Sama caméraman, topp ma si biir ñu dem. Mama Diatou, ñu bëggoon a xam rek lan moo nekk sa teewaay fii.
Ah, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokku internet yëpp. Sama teewaay tey fii, Babacar Ndiaye moo ko waral ak waa Langue TV yëpp, ndax xale moom bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak mag. Ma ànd ak yéen it, nekk ak yéen ci nekkin wu rafet, macha Allah, ngeen jox ma sama gëdd, jox ma cër. Kon Babacar Ndiaye bu amee bis bu toll nii, ñëw teew fi rek moo ñu war, jàppale ko ci bis bi tamit ba mu seddu guy. Lii muy fàttaliku at mu jotit, Yàlla na ko yàgg di fàttaliku ba mu am ay téeméeri at ci barke Seydina Mohamed. Babacar Ndiaye, un très grand artiste comédien, muy un jeune talent bu yaru, bu xam àdduna, bu mën aussi, macha Allah, li muy def. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg ci aar bi yëpp, Yàlla na ko ko Yàlla defal, mu gis ci boppam, Yàlla defal ko ci lu weesu njortam ci barke Seydina Mohamed. Di leen remercier yéen aussi, entourage bi, vraiment taxawaay bi rafet na, macha Allah. Mention spéciale à Babacar Ndiaye, merci beaucoup.
Tey mu leen di rendre hommage, loolu lan la lay def, yaay booy?
Ah, xanaa yaram daw rek, ndax waajur dafa foor, te bala nga koy xam rek maar day taali, Yàlla tere, Yàlla na yeex nga ñàkk ko, day am lu bëree bëree bëri lu manqué ci yow. Kon wax dëgg Yàlla doon na loo xamante ni nii yëg-yëg la, ndax yaay dafa foor, yaay amul remplace. Kon nag bu ñu toogee ba leen di fàttaliku, ah, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Bu ñu sañoon aussi ñu toog fi ak seeni doom bay raam, mais nag Yàlla moom mooy dogal di def li ko neex. Sooy ñëw du tàggu kenn, bu soxlaa jaamam it da koy yóbbu, du tàggu kenn. Kon dañuy ñaan Yàlla rek xolu muñ ak tamit di leen di ñaanal rek fu ñu toll.
Lan moo waral sa teewaay fii?
Xanaa Babacar rek.
Babacar dafa baax, bëgg ñu def ñu yar, nekk suñu doom boobu ba tey. At mu ne mu def at kii bi. Kooku sama njëkke la, yaayu Sali, sama njëkke la, baax moo tax mooy yaayu xale yi, muy Anta Njaay booy. Mu defal ko bisam bii rek, moo tax ñu ñëw ci bis bii rek, ndax Yàlla Anta Njaay ak Babacar, waaw.
At bu ne mu tuddee ko ñooñu, loolu lan la lay def, yaay booy?
Xanaa rek baax rek, da yéene ko na nekk góor. Su nekkoon góor rek day bàyyi ki dëkk bi rek mu fàtte leen, waaye boobu tey fàttewu leen. Waaw, dama koy ñaanal rek, Yàlla ko def at mu nekk. Waaw, baax rek. Waaw, Babacar duñ koy ñaanal rek, at mu ne mu di ko def, mu gën a yokku. Waaw, rek laa si amoon.
Mama Marème Boye, bëgg nañ xam sa teewaay ci programme bi lan la.
Xanaa nekk koo xam ci Babacar Ndiaye fu sori ci moom, nekk yaay ci moom, nekk rakk ci Anta mi ñuy rendre hommage say, ñoo bokk ndey ak baay. Muy nit ku baax, nit ku am yëg-yëg ci nit. Babacar tam nit ku am kóllëre. Depuis mu ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Saa bu ñu amee problème gis ko, bu ñu amee bànneex mi ngi fa, bu ñu amee naqar mi ngi fa. Waaw, nekk ak Anta Ndiaye ba Anta Ndiaye génn àdduna, chaque année mu rendre hommage ko. Waaw, xamal lu ñu lenn loo xam ne ci moom lu ñaaw la, moom it xamul ci ñun lu ñaaw, lu dul rafet. Saa su ne jël Salimata teg ci wetam ba Anta Ndiaye génn àdduna ba tey, Salimata jooyul dara, xalaatul lenn, ndax chaque jour mi ngi koy gis. Amatuñu benn xalaat bu ñaaw ci Sali ngir Babacar Ndiaye. Loolu rek mooy suñu teewaay ci bés bi, waaw.
Ah, bi mu jëlee bis bu toll nii mu tuddee ko sa mag ne da ko ci rendre hommage.
Xanaa kontaante rek, ndax saa bu ñëwee ne bis bi da koy def, suñu xol day tooy. Saa bu ñu fàttalikoo ni fii la nekkaan di yendu ci kër gi, di fi fanaan guddi ak bëccëg, tey bis ñëw bu ñu xoolee ci kër gi duñu gis Anta Ndiaye, suñu xol day tooy saa su nekk. Waaye saa bu nekkee dañuy bég, ndax Babacar Ndiaye saa su nekk mi ngi fàttaliku Anta Ndiaye, te mënoon na koo fàtte, parce que am na ñu ko gën a jege te fàttaliku. Kon nag dañ ciy kontaan, di ko ñaanal lii muy def, Yàlla na ko mën at mu jot, saa bu nekk, te mu yokk ba yëg ko, dara bañ koo metti ci àdduna. Lii mu dugg, Yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Babacar Ndiaye góor piir la, kuy xool góor ba yegg ci moom ŋaang, parce que ba mu nekkee ba tey bàyyiwul, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, li muy bëgg Yàlla moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay wax lan ngay wax waa Lang TV.
Xanaa di leen ñaanal rek ñu jëm ca kaw ca kanam, ndax man dañ naa ko damaa abonné wu ci ñoom, lépp lu ñuy dugal dama koy gis, chaque jour damay seetaan seeni programme, dara umb ma ci ñoom, parce que ba ma ko xamee ba tey, Babacar ne may abonné, damaa abonné, chaque jour maa ngi leen di seetaan. Di leen ñaanal ca kaw ca kanam, di leen ñaanal ngeen dem ba yor seen télé bopp, ñëpp di leen seetaan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko sunu borom def.
Bu leen fàtte, ñu ngi seen bi bu mag bii nga xamante ni moom mooy Lang TV. Ñu jàkkaarloog kenn ki nga xamante ni moom ci hôtesse yi la bokk, ñi nga xamante ni dañoo taxawu Babacar Ndiaye. Soxna si, noo tudd?
Man Asi laa tudd, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Asi, bëgg nañ xam lan moo nekk sa teewaay fii nii.
Xanaa Babacar, ndax da koo jar. Mu nekk nit ku baax, ku oyof, ku bëgg nit, yëg nit. Moo ko xamee ba tey musta changé.
Taxawaay bu rafet nga taxawaayee Babacar Ndiaye.
Baadu moo ko jar, moom moo ko jar. Kontaan naa ci moom, moo ko jar. Dafa baax trop. Bu mu nekk bu baaxul woon moom du ma ne fii taxaw di ko kii surveiller xale yeeg yooyu. Dafa nekk nit ku baax daal.
Est-ce que organiser yomb na ak xale yi nuñ bëree coow?
Yombul de, xale yi moom da ngay wax ba sonn, mooy loolu. Sama fil de laa yor, su ma ne nii fil bi rek ñu départ.
Soxna si, noo tudd?
Man Maam Jaara.
Maam Jaara, la mooy sa taxawaay si bis bi?
Maanaam ñu de suñu taxawaay, sama bàjjan moo fi nekkoon ak ñoom Babacar Ndiaye. Léegi nag chaque at saa bu ko Babacar Ndiaye di féete, dañuy woo ñun ñëpp ñu taxaw ci. Te Babacar Ndiaye tamit aussi tamit ku baax la, yëg nañu. Xam nga ni yëg yëg rek moo koy fay. Loolu moo tax ñun ñii ñu def suñu taxawaay, ñëw taxawal ko ci bisam.
Ñu gis si ñi Babacar Ndiaye di rendre hommage, nga sol ci tiset kenn ci ñoom. Bëggoon nañ xam kii mooy kan.
Kii Xaadim la. Xaadim la aussi, xale bu baax la woon, nekkoon ci Babacar Ndiaye. Moo taxit léegi nag mu jox ñu t-shirtam, ñu sawar ci torop taxawal ko, ndax parce que tamit daa baax torop, loolu moo tax.
Kon daal tey sa xol tooy na.
Waaw, loolu moom dëgg la, sama xol tooy na ndax poso tamit sama bàjjan lañuy rendre hommage, muy yaayu Sali. Kooku ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Loolu moo tax ñun ñëpp aussi tamit suñu xol daa tooy, ndax chaque at bu ko Babacar Ndiaye def, suñu xel ak suñu xol yëpp day ne ci kooku. Loolu moo tax tey moom suñu xol dafa tooy trop trop, loolu moo tax.
Lan ngay wax Babacar Ndiaye ak waa Lang TV?
Babacar Ndiaye de moom dañ koy ñaan rek Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gi yaram, ndax parce que tamit Babacar Ndiaye ba fi ñëwee ba tey benn jikko kese la ñu woon. Baax na, yaatu na aussi, bu ñëwee ñëpp lay kafal foo ree. Waa Lang moom ñu ngi leen di ñaanal ca kaw rek ca kanam.
Waaw, lu waral sama teewaay fii, bon, dama fay ñëwoon kii Babacar dafa nekk suñu nit. Mu defoon ñu demoon benn interview si moom fële. Léegi mu ne mu invité mu ne pour ñu ñëw premier bi daf ñu temps pour ñu mu day def benn sargal. Ama moom pour ñu ñëw, moo tax loolu moo ñu ànd fii pour ñu mën a participer si sargal bi.
Serigne Mountakha, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi teewul te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune, sama Serigne, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di sant Serigne Saliou Mbacke tey, sant samay ñaari waajur bu baax. Di nuyu suñu kilifa dina yëpp, suñu mbokku Tijaani, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Canaba, suñu mbokku Tukulóor ba ci suñu mbokku chrétien yi, ñu ngi siyaar ñëpp. Ñi caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën a leen fa, ñi tawat ñaanal leen suñu borom yëkkati leen ak jàmm ak salaam. Di rafetluwaat bu baax sama teewaay fii.
Lu baax la ñi ñaanal ñooñu, yàlla na suuf oyof seen kaw, yal na Yàlla xaare àjjana si kër àjjana yi gën a kaw si àjjana yi. Bon, loolu lu rafet la bu ko defee, parce que boo àndee ay nit, boo leen yàggee, boo amee leen ci loolu moo tax ñu ne lu yàgg rek dëgg la. Moo tax lii vraiment rafetlu naa si torop. Moo tax ñu am bétti jóge fële ñëw ba fii pour fekkee sargal bi.
Waaw, sama teewaay li ko waral bari na. Bi ci njëkk mooy artiste comédien la de métier. Ku ma ci woo dama ci sawar franchement, nga xam ne moom la ñu am, moom la ñu miin, moom la ñuy def. Beneen bi mooy sama xarit, sama genn wàll, sama mbokk taalibe Serigne Saliou Mbacke, muy Babacar Ndiaye, di ku baax, di kenn ci man, di sama mbokk artiste, di ku baax baax, ku bëgg may sa cam nag, fonk ma loolu, respecté ma, jox ma cër bi ma war a jox. Ma xele woon mu teew te dara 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 dérangé wu ko ci. Comme lu xewlee force dana war a ñëw.
Waaw, maa ngi wax waa Lang TV ca kaw ca kanam, ñu gën a continuer, gën a góorgóorlu, bu leen ñaanal rek ñëpp ñu bëgg ñoom ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal, yal na am lu kaw seen jot si bakk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak Yacine ak Khadim ak keneen ki nu mu tuddati ak Anta. Bon, ñoom ñëpp nga xam ne Yàlla dafa dogaloon ñu bokk ci ñun. Waaw, ñuy bokk li ñuy def, suñu borom jël leen. Te wax dëgg Yàlla, ñun defuñu fi lu tax suñu borom bàyyi ñu fi, ñoom it defuñu lu tax suñu borom yóbbu leen. Kon Babacar bu amee initiative bi ne dafay def spectacle théâtre bu rëy di ci rendre hommage ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci liggéey bi, chaque année mu di ko def, ñun loolu dañ koy rafetlu. Bokk na ci li gën a tax nag ñu teew. Waaw, loolu daal moo gënoon waral suñu teewaay tey.
Moom moo def série bu rëy rëy bi nga xamante ne moom mooy Du Jikko Jamono La. Du Jikko Jamono La nag mu ngi toj jamono jii nii bu baax a baax a baax a baax a baax. Modou, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Poy Pulo, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Modou, ñu gis la tey ci programme bi, lan moo fi sa teewaay?
Waaw, programme bi sama teewaay boo ko gisee rek xam ne Babacar moo ko waral, le grand scénariste bi nga xamante ni moo def Du Jikko Jamono La. Tey bu moom bu xewlee rek, lu lépp lu ñëpp lu waaye jàppoon rek da koy bàyyi ñëw wuy si ko quoi, ndaxte woote dafa da neex na, wante ñu wuy si la moo daax trop, moo tax ma teewaay fii tey.
Waaw, ci lépp rek man polyvalent la. Yàlla suñu borom dogal na aar sama liggéey la, comme ni ma amee sama liggéey personnel, aar sama métier la. Man culture générale laay def. Man boo ma woowee ci théâtre sur scène damay dem, nga woo ma ci téléfilm damay dem, nga woo ma ci cinéma damay dem, nga woo ma ci tëgg sabar waaw damay dem, nga woo ma ci jëmbe damay dem, nga woo ma ci fecc damay dem, nga woo ma ci animation à la télé damay dem. Donc lépp loo xamante ne ni aar tënk na ko, suñu borom dimbali nañu ba am na lu mu ci may, du suñu jàmbar nag. Donc nañ xaar Maysa Thiam borom VIP Sañse, comme ni ñu ko waxee, nañ xaar ne VIP Sañse mi ngi ñëwaat, waaye tamit nañ ma xaar ci yeneen projet, parce que lu mu mënti doon lu jëm ci aar bu ma ci woowee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam pare naa pour def ko. Donc nañ ma xaar ci lépp rek, ndax loolu laay liggéey.
Waaw, contentement bu baax a baax di wane ne ñooñu dem nañu wante Babacar des na fi, di leen ñaanal. Kon nag yàlla na ko Yàlla nangu rek, yàlla na ko yàgg di def ay ati ati at, parce que ànd bu rafet rek moo waral lii.
Te bu nekkoon na nekkul woon ànd bu rafet, amaana du organiser lii ba leen di leen sàggar. Kon nag yàlla na Yàlla yërëm nag ñoom ñu jiitu, ñi fi des nag Yàlla yàgg bàyyi leen di leen ñaanal bu baax a baax. Waaw, yaxaa yëg-yëg bu mu si am ne kontaan ne parce que li ñu wane day mooy fee yi am si dëkk bi rek, li ñuy dund ñun, li xale yu góor yi di dund, li xale yu jigéen yi dund, ak waajur yoo xam ne tamit du ñu dugg seen doom lu leneen yi safaan bi la xaalis lañ gëm, loolu la ñuy wane. Yëg-yëg bu contentement bu mag a mag laa ci am. Waaw, di tamit di remercier encore aussi Babacar mi ko def, jiital ñu si, jiital si ñeneen ñeneen ak artistes yëpp yi xam ne bokk nañ si quoi. Contentement daal bu rëy laa ci am.
Be strong.